Actuellement, képp koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bëgg nga lu baax, war nga tiit, war nga tiit, ndax fi Sénégal toll nii, fi mu toll nii, vraiment war nañ tiit. Ndax bu ñu demee bay arrêté nit, ay arrestation parce que dafa diffamé li ma maa ngi bëgg wax men Moussa Diop, ñu ne dafa diffamé premier ministre du Sénégal parce que dafa ni premier ministre dafa may xaritu góor jigéen, ñu jàpp ko. Te pourtant am na koo xamante ni juge bi da ko inculpé d'acte contre nature. Men Moussa Diop peut-être jàppuñ ko, mais ñi ngi koy entendre instant yi, ñi ngi koy entendre laa bëgg wax. Ah, dañ ko convoqué sûreté, mi ngi foofu noonu. Cyber, n'est-ce pas? Mais man li may wax mooy dama ni pourtant am na koo xamante ne nii yoon da ko inculpé acte contre nature, mu nekk di liggéey ci RTS, bërëb bu gën a kawe ci télé, ci maanaam média wu Sénégal boo xam ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñu ñaan leen ne leen fexe leen ba kooku, même su fekkee ni sax du góor jigéen, ñun dara leeruñu si, mais comme dafa nekk ci dossier bi te juge yi dañoo wax te enquêteurs yi ñoo wax ñu ne dafa envoyé ay message d'amour ak moroomu góoram, loolu musiba naaru laay la, subhanallah la. Ma yaakaar ni loolu su xewee, kooku war nañ ko mën a teg à côté ba keroog ay dossier am di leer, muy soog a mën a am fenn fu muy benn warul feeñ suñu benn écran tant que ay mbiram leerul. Ñu gis nag li ci Pape Alé Niang def, mu metti ñu torop. Loolu bokk na benn ci li tax bokk na si suñuy ñaxtu. Beneen bi mooy kaddu bi, balaa may dem si autorité yi, ma wax ko Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, ñun ak yéen ñoo doon ànd depuis 2015 pour xeex pour la criminalisation de l'homosexualité. Ñun ñoo doon ànd di xeex pour la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal. Ngeen dem nangul lii nga xam ni tey ñëpp gis nañ ko, ñaawlu ko, ndax Sénégal dëkk la boo xamante ne nii nit ñi, même bu amee ñoo xam ne baaxuñu sax, bëgguñu lu bon. Sénégal ku ne xam nga loolu. Ñun ñëpp nag dañu bëgg a baax rek, di góorgóorlu pour baax. Li ñu bëgg mooy Sénégal yëpp xam ni réew mi toll na fu doy waar a doy waar, te ñun dañoo jàpp ni tey sëriñ si li ñu waroon def, ñun ñoo ko war a def. Jàngu bi, li ñu waroon def, ñun ñoo ko war a def, mooy ñun ñi nga xam ni ñun ñoo donn mag ñi. Donc maa ngi wax Ànd Sàmm Jikko Yi ne leen ñoo ni interpellé, balaa ma wax état du Sénégal, que am nañ responsabilité ci li nekk di xew ci réew mi actuellement. Dossier Pape Cheikh Diallo bi, dégg ngeen ci barki démb rek jàppaan nañ sept homosexuels. Chaque jour ngeen dégg jàpp nañ 10, jàpp nañ 15. Góor jigéen ñi ngi commencé am baat Sénégal, di instauré wu, di installé wu, di am doole, di dem ndànk-ndànk, te ñu ngi koy sàgganee, mu nekk musiba naaru laay bu rëy. Beneen bi mooy mbooloo bi tey, message bi ëpp solo ci message yi nga xam ne ñu ngi koy lancé mooy képp koo xamante ni xam nga ni foo mën a nekk ci Sénégal nga mën a xeex ngóor jigéen, manifester ko. Message bi loolu la. Loo mën a def ci xeex ngóor jigéen, manifester ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo gisee lu bon nga naqarlu ko sa lamine, nga jëm ko dindi ak sa lamine, nga wax ko. Soo ko mënul wax, nga dindi ko ak sa loxo. Soo ko mënul, nga naqarlu ko sa biir xol. Góor jigéen nag, bu ñu ko sàgganee, dina dem ba dugg suñu kër yi, dem ba dugg suñuy doom yi, dugg fépp, te commencé na, te musiba naaru laay la. Message bi daal loolu la. Ñu ngi remercier ñëpp, di wax ni ci weeru koor bi, gis ngeen catholique yi ñoom dañoo nekk ci Pâques, jullit yi nekk ci weeru koor. Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal dëkku jaamu Yàlla la, Sénégal du dëkku caaxaan. Góor jigéen baaxul, lu nit mën na nga ko def xeex ko. Ma ci interpellé Pape Alé Niang, di interpellé Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di interpellé Ousmane Sonko ak député yi nekk Assemblée nationale yëpp. 165 députés ñoo nekk Assemblée nationale. Politique yi nag, Yàlla dafa def politique yi laa lay wax nag, tous les politiques laay wax nag, ñemewuñu góor jigéen. Xeexu góor jigéen doo leen ci gis, doo leen ci dégg ci def dara. Ñoom ñëpp laa la wax, ñoom ñëpp. Càggante nag mi ngi dal askanu Sénégal ci doole bi ñuy jox politiciens yi ak topp bi ñuy topp politiciens yi, te nangu ñu nekk ci lu ñuul ñu nekk. Loolu daal mooy wax ji. Di wax ni nag Pastef war nañu, Ousmane Sonko war nañu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye war nañu, Ànd Sàmm Jikko Yi war nañu, war nañu Serigne Touba, war nañu El Hadj Malick, war nañu Baye Niass, war nañu Limamou Laye, war nañu jàngu bi, war nañu sax roi Oussouye, war nañu bois sacré bi, ndax ñoom ñëpp bi ñuy taxaw dañoo taxawoon pour xeex li nga xamante ni mooy ngóor jigéen. Ñeen di remercier bu baax ci teewaay bi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu jox imam Ndaw mu tëj ko ak ñaan, waxtaan ci turu diine. Jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara.
Ñoo ñëw nii tuuti. C'est bon.
Tabarakallah. Di nuyu Abou Diallo, di nuyu ñi nekk ci seen gannaaw di leen jàppale. Doon naa artu ñu xam fi ma teg sama baaraam ne foofu mooy metti, mu metti leen ba ñu dugal ma kaso. Waaye alhamdulillah ba nga xam ne ci turu lislaam la ma Yàlla nattoo ba ma dugg ci kaso. Mbonte gi suuf nanguwu ko, asamaan nanguwu ko, képp kuy ko baax itam nanguwuloo ko. Mu nekk ñaawteef goo xam ne képp ku koy xeex yaa ngi jàppale réew mi, di jàppale àdduna bi.
Ndax Yàlla amu ci benn tolérance. Tabarakallahu, ñuy am lu ñu bett lool ci ñi taxawoon ne dañ koy xeex, ndeke waxuñu dëgg, ay naafeq lañu. Naafeq googu nag mu ngi njëkk a feeñee ci xare Badr bii, ndax bi yonent bi jógee jëm Badr, am na 300 naafeq yoo xam ne dañu dem ba ci yoon wi, ñu daal di retiré wu, deltu gannaaw, mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Loolu itam moo feeñ tey, ndax tabaarakallaahu lu bokk niroo. Da ngeen a bokk lu ngeen di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ak mbonteef jëm ci àdduna bi. Moo tax fokk am na ay naafeq yoo xam ne daañu retiré wu. Naafeq yooyu tuddee woon seen bopp mbooloo ànd sàmm jikko yi, ndeke dañ doon laqatu, ñooy mbooloo ànd yàq jikko yi. Kon tabaarakallaahu, nit ñi dañoo war a jàppalante ci dimbalante ci lu baax, ndax moom la Yàlla wax ne taawanu ala al birri wa taqwa, waaye wala taawanu ala al ismi wal udwaan. Yéen a ngi taxaw di dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla, waaye am na yeneen mbooloo yoo xam ne ay boroomi xam-xam lanu, ay nitu daara lanu, waaye ñoom ci beneen wàll ga lanu taxaw, mooy at taawun ala al ismi wal udwaan. Dañoo taxaw pour dimbalante ci dëgëral bàkkaar bi Yàlla gën a bañ ci bàkkaar yi, ndax bàkkaar yi gën a rëy mooy bokkaale, la ca topp moo di ak ngóor jigéen. Moo gën a bon sax rey nit, moo gën a bon itam njaaloo. Kon tabaarakallaahu, ñu leen di xamal ne suñu kàddu démb mooy suñu kàddu tey. Lañ doon bañ démb moom la ñuy bañ tey. Gor du soppeeku. Ñun duñu wax waxeet. Li nu gëm mooy fa yonent bi tegoon tànkam, Sëñ Tuubaa teg fa tànkam, Maam Alaaji Malik teg fa tànkam, mag ñu baax ñi teg fa seen tànk, fa la nu teg suñu tànk. Tabaarakallaahu, te itam du nu deltu gannaaw mukk, ndax ragaluñu ko dul Yàlla. Kon nag ñu leen di ñaan, yéen waa réew mi, ngeen xam ne am na ñu ñuy wooyee ay boromi xam-xam, mais dañoo dugg ci ulama u suu yi yonent bi waxoon ne mujjug jamono ñooy yàq àdduna. Mooy borom xam-xam yoo xam ne jàng nañu ba jeexal am jàng, ndeke dañuy commerce ci diine, mais gëmuñu diine. Ñun nag duñu commerce ci diine, soxlawuñu xaalisu état, mosuñu lekk xaalisu état. Ñun li ñu gëm mooy ñaq di dunde. Kon tabaarakallaahu, Abdou Karim, ñu ngi lay gërëm di la sant, yow ak Mame Makhtar Gueye. Bu Yàlla doon yónni ab yonent ci jamono bii, gëm naa ne yéen ñaar lay doon. Tabaarakallaahu, seen taxawaay taxawaayu jihaad la, te jihaad pire mooy wax dëgg ci kanamu dictateur. Tabaarakallaahu, kon nag ñu bañ a guddal kaddu gi, di sant ñi fi teew di ay doomi daara. Tabaarakallaahu, sëriñ bi jàng xatmu bi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Tabaarakallaahu, sama mbokk mi nga xam ne Abdou Aziz moom moo mottali ñaan gi, dégg nañ ni mu ñaanee. Kon nag, allahuma inna nastaghfiruka min kulli dhanbin tubna ilayka minhu summa udna fihi. Allahuma ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghiisu, aslih lana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata ayn. Allahuma bixaqi ibadika alladina ida nadarta ilayhim sakana ghadabuk, wa bixaqi alxaafina min xawli alcarsh, wa bixaqi sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa bixaqi sayidina wa cheikhina Abil Abbas Ahmad Attijani. Allahuma ya xayu ya qayumu ya mannaanu, allahuma sub alayna alxayra sabban sabba, wala tajcal ayshana kaddan kadda. Allahuma amin min aljuuci walxawfi walfasadi biladana wa saa'ira biladi almuslimina ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.